Leçon wu tey bi mi ngi jëm ci ñi nga xamante ni si dañuy dondu te seenug dondu nekkul ci cër. Jàngaloon nañ la ñi nga xamante ni si dañuy dondu ci cër. Léegi nag ñi nga xam ne nag dañuy dondu ci seenug dondu nekkul ci cër, ñooñu la ñuy jàng. Ñooñu nag ñooñu ñooy la ñuy tuddee asabaal, maanaam ñi nga xam ni dañuy dond ci asabaal. Kon da ngay wax ni al asabatu asabaal salaasatun ñett la. Léegi nag loolu baatub asabaal ci boppam, bu ñu la ko bëggoon a tekkil ci waxinu wolof, danga naan asabaal mooy dondu goo xam ni nekkul donduk cër. Loolu mooy asabaal. Léegi nag dondu gi nga xam ni nekkul donduk cër, am na ci ñoo xam ne dañu koy def. Ñooñu nag ñen ak ñen lañu? Dafa am ñetti façon asabaal. Léegi moom lay wax ni moo tax mu ne asabatun bi nafsihi, way asabaal ci seen bopp, asabatun bi xeyrihi, way asabaal ci keneen, asabatun ma xeyrihi, way asabaal ci ànd ak keneen. Kon ñetti façon asabaal yi moo am. Kon li ngay jëkk a xam daal mooy ñetti asabaal a am, waaye asabaal nag mooy dondu goo xam ni nekkul ci cër. Léegi nag asabaal bi ñu jëkk a wax te mooy way asabaal ci seen bopp, loolu la ñuy jëkk a jàng. Mu ni fal asabatu bi nafsi kullu dhakarin dana almayita bi nafsihi aw bi dhakarin. Mu ni fal asabatu, ñi nga xam ne dañuy asabaal bi nafsi ci seen bopp, kullu dhakarin mooy bépp góor, dana boo xam ni jegañ na almayita aji faatu ja, bi nafsihi ci boppam, aw bi dhakarin wala ci góor. Bépp góor boo xamante ni sii soo ko laajee lu la boole ki faatu, maanaam nan ngay ban wàccuwaay nga am ci ki faatu, mu ni sama bopp moo ma jegeñal ki faatu wala góor a ma jegeñal ki faatu, kooku buy dondu léeg-léeg dana dondu ci asabaal. Am na ci ñoo xam ne nag léeg-léeg dañuy boole dondu ci cër, dondu ci asabaal. Waaye loolu mooy lu mel ni ki tey doom ju góor suñ ko laajoon lu la do boole ki faatu, danaan moo ma jur, ndax moom doom la. Kon day wax ni man doom laa ko, kon boppam moo tax mu jegeñ ki faatu. Baay buñ ko waxoon ku la boole lu la boolee ki faatu, day wax ni maa ko jur. Ñaari ñooñu nag kum ci mën a doon, boppam a ko jegeñal ki faatu. Waaye bu leen jàllee, góor mooy tax ñu jegeñ ki faatu. Lu mel ni ki ab sët, suñ ko waxee lan moo la jegeñal ki faatu, danaan sama baay. Kon am na ku dox ci diggante bi. Waaye it maam suñ ko nee lu la boolee ki faatu, danaan maa jur baayam. Mbokk buñ nee ko lu la boolee ki faatu, mu ni maa ki faatu ñoo bokk baay. Nga gis ni kon baay moo ko boolee ki faatu. Baay tax buñ ko nee ku la boolee ki faatu, mu ni maag baayam ñoo bokk. Doomu baay tax buñ ko waxee, gis nga ñoom ñépp. Kon dafa am ñoo xam ni ñooy dox ci diggante bi. Kon mbooleem góor yi nga jàngoon ba mu des jëkkër ak doomu ndey, ñoom góor ñooñu ñépp ci 15 ñooñu ak aji goreel, ñoom ñooñu ñépp dañuy asabaal asabatun bi nafsi, te mooy ñoom ñooñu. Léegi nag asabatun bi nafsi képp ku ciy dondu, ndax asabatun bi nafsi wax nañ la dafa am bil xeyri am, maal xeyri am. Ki nga xam ne nag dafay dond ci asabatun bi nafsi nag, moom bu fi nekkee moom kese, alal ji lépp moo ko moom. Bu àndeeg boroomi cër, te mooy ñooñu ñu leen jàngaloon ñooy doon di cër yi, bu àndeeg ñoom day xaar ba ñooñu jël seen cër ba pare, su desee mu jël, bu desut nag mu ñàkk. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Kon asabaal bu ñu ko tënkee yépp yépp, asabaal mooy dondu goo xam ni nekkul donduk cër. Mais nag buñ ko tàmbalee di séparer nag, ñu tàmbali laa wax kii doon ci asabatun bi nafsi mooy lan. Kooku bokkul ak kii dondu bil xeyri ak kii dondu ci maal xeyri. Ki nga xam ne dafay dondu asabaal bin nafsi, kooku bu fi nekkee moom dong, alal ji lépp moo ko moom. Bu àndeeg ñeneen, bu àndeeg boroomi cër, kon dañu koy day xaar ba boroom cër yi jël seeni cër, mu jël la des. Bu àndeeg ñoo xam ne it ñoom ñoo bokk benn wàccuwaay, ay doom ñoo fi nekk yu góor yu bari, kon dañuy cay yemoo. Dégg nga, su fekkente ni si ay bàyyi tax lañu yu bari, dañu cay yemoo. Ay mbokk yu bari dañu cay yemoo. Kon bu dee ànd naag ñoo xam ne ñoo tolloo wàccuwaay, ñoom kenn du ëppale kenn, dañuy séddoo ci yemoo. Mais bu dee moom dong la, moom moom lépp. Bu àndeeg ñeneen ñoo xam ne ay cër la ñuy am, mu xaar ba ñu jël seeni cër, bu desee mu jël, bu desul nag mu ñàkk. Kon loolu mooy asabatun bin nafsi. Nga xam ni nag am na kenn koo xamante ni si, wala am na ñaari ñoo xamante ni si, bu doon mi ngi dox ba léegi, ñi ngi doon di ci asabatu, dégg nga, bin nafsi, waaye nag léegi ñoom amatuñu. Te mooy lu mel ni ki baytu maal, bu doon mu ngi am, moom day asabaal. Asabaal gii lay asabaal mooy bu Kenn kuy doon alal ji amut, alal ji lépp moo koy jël. Su amee buñ jëlee, bu desee mu jël la des. Waaye it aji goreel, dégg nga, moo xam bu góor ba la, moo xam bu jigéen ba la, moom itam asabaal gii te mooy asabatun bi nafsi moom lay def. Kon nga xam ni am na ñaari ñoo xam ni ñoom jigéewuñ ci faatu ci genn ak anam, mais nag ñoom danañ asabaal asabaal gi te mooy baytu maal bu amoon bu jëkk bi mu doon am. Waaye it ak aji goreel, moo xam ki goreel ku góor ka la wala ku jigéen ka la, ñoom ci ndonal asabaal lañu daan dondoo. Mais ku dul ñii nag, dañ lay laaj lu tax nga bëgg a doon, nga ne maag ki faatu, maanaam man sama bopp a tax ma jegeñ ki faatu, wala am na ku góor ku dox sama diggante ki faatu. Ñu gëstu ko mu leer rek. Bu boobaa boo nekkul kuy doon di ci cër rek, bu boobaa yow sa cër asabaal la. Léegi-léegi nga doon kuy doon di ci cër, waaye it sa cër di asabaal. Léegi doo am foofa cër, waaye foofa da nga fay asabaal. Ku mel ni ki baay am na fu muy war a dondee ci cër, waaye nag am na foo xam ne bu fi nekkee moom dong asabaal dong lay doon, du doon di cër. Maam it noonu la, dégg nga. Kon ñaari ñooñu amoon bokkoon nañ ca ñuy doon ci cër, waaye nag la tax ñuy doon ci cër, su fi nekkut nga xam ne ñoom rek ñoo fi nekk, duñ doon di ci cër, waaye asabaal la ñuy def ñoom ñaari ñooñu. Doomu ndey nag ci góor ñi la bokkoon, waaye moom du asabaal, ndax buñ ko laajee lu la boolee ci faatu, danaan sama ndey. Te nag dañ laa wax ni la ki nga xam ni boppam a tax mu jegeñ ci faatu, wala ku góor a tax mu jegeñ ci faatu, te moom góor taxut mu jegeñ ci faatu, mais jigéen a tax mu jegeñ ci faatu. Kon mbokk yi, lii mooy li ñuy jàng tey, ñu seetantal ko, bàyyi ko xel bu baax a baax. Te mooy ñetti xeeti asabaal moo am, waaye nag benn bi lañ jotee jàng, te mooy asabatun bin nafsi. Kon fal asabatu bin nafsi kullu dakarin danal mayita bi nafsi aw bi dakarin. Ñi nga xam ne ñoom dañuy doon ci asabatun bin nafsi mooy bépp góor boo xam ni jegeñ na ki faatu te boppam la ko jegeñee, wala mu jegeñee ko góor, kooko buy dondu, dondu ga muy dondu ci ak asabaal lay dondu, comme nii ñu leen ko waxee. Kon ñu seetantal ko bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.